Nañ madame Mbaye, madame Mbaye.
Waaw.
Mbaye ah.
Madame Mbaye, waaw.
Madame Mbaye toppatoo nañu, macha Allah. Ñu may gis complicité bi ngeen am également. Ci di ñaan Yàlla, Yàlla gën a wéral njaboot bi. Yokk D'accord.
Amiin, amiin, amiin.
Alors bon, li ñu fi indi nag, wax naa ko léegi, ku wax Modou, suñu xel forcément dafay dem ci làmb. Donc tax xam nañ ni fan yi am na làmb bu fi amoon juróom coow. Démb également gis nañ ci Bantamba nga joxe sa appréciation en tant que reporter. Mais balaa ñuy ñëw, déjà am na loo ci jot a wax, mais fan foog ma laajaal la ko: déroulement wu combat bi, est-ce que am nga ci surprise lu la bett wala am ni combat bi demee?
Waaw, bu dee surprise da ci am, xanaa ni Siteu bëree rek. Wala bon, Siteu mi xaw a mi géré Modou ba mi temps ak moom, Siteu mi géré Modou ba bëree ak moom ba temps bi jeex te Modou daanu ko. Parce que bi avant bi combat bi di taxaw, sénégalais yëpp dañ joxoon Modou favori, jox ko ci sur tous les côtés. Mais bu ñu seetloo, plus combat bi doon ñëw, plus wax bi doon changé. Mais aussi bi ñu ñëwee ci biir géew bi, Siteu aussi wane ni moom it, wax dëgg Yàlla, am na lenn loo xamante ne mën na koo wane, mu doon stratégie bu mu bëree. Am naa lu ma bett, amuma lu ma bett. Am naa lu ma bett parce que Modou, d'après préparation bi ma gis mu def ko, dama jàppoon ni rek moom bu moom dafa ñëwoon pour jeexal combat bi ci 2, 3, 4, 5 minutes maximum. Siteu et son staff ñu comprendre loolu nag, xam naa ñu indi loo xamante ne nii dañ ne dañuy contrer Modou. Waaw, Siteu contrer na Modou.
Contrer na Modou.
Mais attaqué wul pour daan Modou.
Attaqué wul pour daan Modou. Bon, ci état de forme Modou Lo, ñu bari ñu ngi si di werante. Am na ñu ni sax musculation bi dafa xaw a bëri li mu jël ci kaw, dafa épaule yi dafa dem ba chargé, moo tax sax benn instant doon na xaw a di souffler souffler yu xaw a metti. Est-ce que voilà gis-gis boobu nga am?
Waaw, xam nga Modou nag, ku ko yàgg a seetaan, xam ko, xam ci moom rapidité, xam ci moom vivacité, xam ci moom explosivité. Combat yi mu mus a bëre, loxo bi comme puso machine. Day gaaw. Mais combat bi am na différence. Xam nga nag, àdduna moom, gémmiñ bi waxul dëgg rek wax fen. Te ku xool Modou Lo xam ni combat bi yokku na maas. Te Modou Lo bu am maas, c'est la deuxième fois ma gis ko. Te ñaar yëpp, benn bi yóbbu na ndam mooy bii passé, beneen bi yóbbuwul ndam mooy digganteem ak Bombardier. Dafa yokkoon maasam. Modou Lo moom, poids de forme am, saa yu ko bëree yóbbu ndam. Waaw, parce que loolu li mu ciy am, li mu ciy mën a def, non, du ko am fenn. Ndaanaan la.
Mobilité bi quoi.
Mobilité am daf koy, bu amee poids de forme am rek moom, mobilité daf koy am, vivacité daf koy am et tout. Mais bu fekkente ne dafa yokk maas, mën na ko indil jafe-jafe. Te gis nañu ne keroog combat bi, li waral mu gudd, moom maasam boobu la. Bu ci maas bi nekkuloon, amaana mën na taxaw ci digg, mën na nax Siteu wala dàq boobu mu ko doon dàq doon na gën a gaaw moom ba jàpp ko. Comprendre nga? Noonu la demee. Siteu préparé na préparation bu baax. Boo gisee ni mu taxawee, nga xam ni entraîné na vraiment, yokku na maas, yokku na doole, yokku na lu bëri ci moom. Mais nag mbër, boo bëggee doon champion, da ngay daan champion. Waaw, boo bëggee doon ki fi mën, ndax Modou Lo moo fi mën. Modou Lo mi fi mën nag, ñi fi mën la daan ba doon ki fi mën. Am na loo xam nag, boo ko bëggee, wax dëgg Yàlla, yow yaa koy wutal sa bopp. Àdduna digg kafe la, li ci des boroom a koy suukar naan. Waaw.
Mais aussi tamit, comme ni nga ko wax rek, ñu bari sax daf leen xaw a jaaxal peut-être communication bi fi ko Siteu tegoon ak combat bi xaw na leen décevoir. Arrière boobu noonu, est-ce que bu dee à chaque fois da ngay arrière négocier, après tu ñëw, yaa ñëw toogaat si plateau bi, nit yi tamit comme si que yow yaa daan, est-ce que lii logique bi muy bëree nii mën na jeexal grand yi?
Déedéet, du jeexal grand yi, te ay moroomam sax du leen ci jeexal. Ndax ay moroomam ñoo ëpp, ñoo fi ñu toll. Ay moroomam, ku dul Modou Lo ci grand yi, ay moroomam ñoo la ëpp explosivité. Ay moroomam dañoo doy waar. Siteu, Franc ngi fi. Franc, Ama ngi fi, Boy Niang ngi fi. Ak yeneen xale yi nekk ci ginnaaw bëgg a ñëw. Sa Thiès a ngi fi. Comprendre nga? Kon nag Siteu nii façon bi bëri na ko ak Lac de Guiers numéro 2. Nit ñi am nuñ ci waxee parce que sax dañoo jàpp ni Lac de Guiers moom noonu la mel. Ok, amul problème. Mais bi mu bëree ak Modou Lo, la même chose la defaat. Indi na lu contre Modou, mais indiwul lu daan Modou.
Indiwul solution en fait.
Indiwul solution. Indi na nag loo xamante ne nii moom, bu Modou defee li moom mun lii lañ ko sant pour mu def ko. Mais nag bu Modou defee lenn li, yow bu ñu la santee pour nga def lenn ci biir loolu, erreur day am. Moom mun na def erreur comme Modou mën na def erreur, mais il faut que muy xool wala mu jël initiative pour erreur boobu mu mën koo gis, exploiter ko.
Donc da doon défendre pour xaar waa ji juum, mu exploité ko.
Waa ji sax am na fu mu juumee ci biir bëre bi. Mais yooyu il faut nga am sañ-sañ. Waaw, des fois nag sañ-sañ dafay bokk ci biir bëre bi. Te Modou Lo sañ-sañ a koy daan. Modou sañ-sañ moo koy daan, Modou ndaanaan la.
Sañ-sañ moo koy daan.
Sañ-sañ moo koy daan.
Mais aussi tamit Modou Lo par exemple amul benn moment, parce que ku am trois avertissement, yow nga am benn ou deux, nga war a gérer kur ko kur nga bëgg ko jeexal foofu, lu ne mënoon na fa xew en fait. Modou Lo aussi ci côté am amul ay.
Jikkoog borom pax. Jikkoog borom pax. Noonu la mel. Il ne recule devant rien. C'est quelqu'un boo xamante ne nii mën naa ni kérosène la, gaawul tàng, waaye bu tàngee rek réactionné. Nit la, mbër la moo xamante ne à chaque booy gis ñaqam, bu ñaqam di génn ci moom rek, mooy moom fi mu toll nag ans day dem, day dem, parce que noonu la moom, noonu lay entraîner. Ñoom noonu la ñu mel, seen entraînement arrêt yi du bari. Dañuy joxe rek, dañuy joxe bu contact ak Franc, bu Franc génnee góor a soog dugg. Waaw, léegi nag boo tàmmee loolu, tàmm rythme boobu, après da ngay dem ba moo ba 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 doo bëgg sa li ngay def mu échoué. Benn ñaareel bi, Modou du bëgg ñi victoire bii mu am ci Siteu neexu ko. Déedéet.
Parce que gis nañ bi combat bi jeexee nga daw dégg ko micro foofu.
Waaw.
La waxoon.
Waaw, mu ne sant Yàlla, mais neexuma quoi, ni ma ko amee ni neexuma, mais sant Yàlla. Bëggul woon daanee ni bu bëggul woon yóbboo ni victoire, dafa bëggoon dóor Siteu daan ko, wala mu bëree ak moom daan ko. Léegi nag ñi amul xel wala ñi comprendre dañuy jàpp ni Modou moo bëreewul, wala dañuy jàpp ni bon, Siteu tenir na Modou Lo. Affaire yooyu te demeewul noonu. Làmb dafa am stratégie, làmb dafa am ay calcul, làmb dafa am lu ci am ci biir géew bi. 20 minutes la ñuy bëree ñoom ñaar. Mais ci biir 20 minutes yooyu di xam nga bu ñu defee benn contact, contact bi duré benn une minute 30. Bu ñu ñëwaatee dinañ récupérer lu mu bon bon 2 minutes. Boo seetloo dañuy taxaw di léewtoo, récupérer ba jotaat seen souffle, après ñu dawaat attaqué waat, nekkaat ci combat bi. Modou erreur bi mu def mooy dafa dugg si arbitre bi sifflé, dafa sifflé rek mu ne Siteu dama lay rey tey. Erreur boobu la def, mënoon na ko nax léewtoo ak moom, man may ko sañ-sañ, may ko fit ci biir combat bi. May ko fit mooy maanaam léewtoo ak moom benn 2 minutes da koy jar. Ba arbitre bi ñëw woo leen, nga taxawaat léewtoo, après nga soog a dem xeex ak moom, bëri ji ak moom. Mais arbitre bi dafa sifflé rek, moo teg ji ko parcelle bi, li ko Siteu wax ak li ko supporteru Siteu yi wax ak lépp, mu dajale ko ne ko tey laa la koy sotti.
Aspect mystique feeñul ci combat, parce que gis nañ moo loolu li mu indi ci arsenal par rapport au combat yi passé.
Waaw, aspect mystique du ma ni feeñu si. Mais xam nga bon, ñun quand on est reporter, am na yenn aspect yoo xamante ne mën nga koo bañ a xool ci làmb. Parce que li ñuy wax sport la te àdduna moo ñuy seetaan. Te bëgg nañ mu yokk ba des fois sport duñ ciy bëgg boole mystique. Boo xoolee ci milieu au très haut niveau bi, mystique bokku ci. Mais comme que làmb suñu cosaan la, Modou Lo bi ñëw keroog xaw na yolom tuuti, xaw na loow tuuti. Waaw, Modou, est-ce que séeréer yi liiwuñu ko? Xanaa séeréer yi laal nañ ko. Waaw, xam naa ne du ñàkk séeréer yi dañ koo laal. Mais mooy jàmbaar. Moo ah ban mbër moo fi ñëw ci làmb ñu jàppale ci gaalaaj nga ñibbi yóbbaale victoire bi? Yàggul dara, am na fi combat bu mag a mag a mag a mag bu fi amoon saison daaw la. Ñaari mbër yu mag yi bëre ba pare ñuy wax waxi galaaj, dañoo sot kii ak dañoo sot kee. Te ki ñu daan la ñu wax ni moom lañ jàpp ci galaaj. Ñu jàppale ci galaaj nga daan. Loolu ndaanaan na koy def, boo jekkee daan, boo jekkee dee daan. Mag ko fental sax, jekk daan, jekke di daan.
Mais justement, est-ce que duñu indi thèse ci sot bi aussi? Parce que ñeneen dañ ko sot, Aziz Ndiaye fii, ñuy tudd Baye Ndiaye fii, Balla Gaye.
Na nit ñi jox seen bopp cër. Respecté doomu aadama yi. Nit ñi dañoo am ay famille. Nit ñi jëluñu seen àdduna yi def ko làmb ak xeex ak xuloo. Jëluñu seen àdduna def ko ay détails. Te Sénégal dañoo toll ci jamono boo xam bi fi internet amee ba léegi, détail rek. Lu ñor ñu wax, lu ñorul ñu wax. Su ma posé Modou Lo benn question ne ko Siteu ndaanaan la, day dox sa kaw, ñu ne buggul Modou Lo, Siteu la.